Laan bikum. Amadou Ba fa dem seeti ji xalifa général des mourides ca Touba. Allah. Bés bi yéen kaay ne ndax Touba mooy suufu lancement bi. L'évidence yéen kaay na ko Sëriñ Muntaxa xalifa ba fa renouveler waat posture Amadou Ba. Waa Grand Place yéen kaay ne moom lam ko wax kay fa leer. Nguur du ñu boole ak nit. Sëriñ Touba jox nañu lépp. Ba tax Vox Populi ne xalifa bu tedd bi fa tegal tapis rouge ki fi nekkoon njiiti jëwri ni muy Amadou Ba. Yéene kaay bi ne moo xam njiiti réew mi, moo xam kujje gi, ñoom ñëpp ña ngay dem Touba. Yaw seetal. Njiiti réew mi Diomaye Faye 4 fan ci weeru août 2024 fa nar a dem Touba, fekk Amadou Ba moom dem na fa samedi bi weesu. Wal Fajri yéene kaay ne Amadou Ba nag ni ma ko gisee nii ma ngay gën di sori APR wan leen ginnaaw, ma ngay neexal di ngoro waa PS yi ba pare dem Touba. Xam na ci lu mu nekk de ak lu muy waajal. Laas yéene kaay dëggal ko na ko am na bés boo xamante ne fa koo jàpp li mu waajal ak lam nar ca la ko nar a wax. Si du Quotidien ne moom koy fa ko waxal boppam nee na fan yi di ñëw danaa wax ak sénégalais yi. Opposition bi nga xam ne nag fa ñuy attaqué président Diomaye ak Ousmane Sonko njiiti jëwriñ yi, ku mel ni ay Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum ak ñoom seen. Amadou Ba fa leen a wax ne bàyyi leen président Diomaye ak Sonko ñu liggéey, ndax biñ jotee ci nguur géeg léegi yàggut. Fa xam jamonoy critiquer ak jamonoy liggéey, bés bu jotee ñun danañ critiquer wala danañ wax. Info yéene kaay ne hé kon de Amadou Ba beneen façon opposition moom la fas yéene doxal, moom bokkut ak gaa yi de. Point actu yéene kaay na ko faa la ci yokkal beneen façon Benno Bokk Yaakaar moom la bëgg a taxawal boo xam ne Benno boppam la. La Dépêche yéene kaay na ko waaye bi mu demee Touba nag moom Amadou Ba demul seeti ñi nga xam ne fa ñoo nekk ci coono mbënd mi sonal leen bañ génn seen kër yi, fa leen a sappe. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiiti réew bu France Macron fa wax ne ñoom waa France nangu nañ ne am na 6 africain yoo xam ne fa ñoo faatu ca France, mooy suñ maam yi bañ demee doon dimbale France ci guerre mondiale bi. Kàddu yooyu nag njiiti réew bu France wax, njiiti jëwriñ bu Sénégal Ousmane Sonko fa koo ñaawlu ba pare tontu ko. Yaw seetal. Fa koo wax ne yow njiiti réew bu France ak sa réew war ngeen a xoolaat seen doxalin, ndax nekkut yéen yéenay toog di tànn ak a kontu ñaata africain ñoom lañ boom France. Déedéet, faa bëgg ngeen xam ne jamono fa soppeeku. Jëf ju ñaaw ji ngeen def suñ maam yi ginnaaw bu ñu leen dimbalee ba ngeen moom seen bopp, la cay dëgg da ngeen ko war a wax. Ba tax Dakar Presse yéen kaay ne Ousmane Sonko kay fa corriger gàgganti Macron. Le Public yéen kaay ne Sonko kay li mu wax fa leer, tirailleurs africains yi France fa leen a wor ba pare boom leen, rey leen reyin bu ñaaw ginnaaw bu ñu leen sowee, ndax ñoo leen doon xeexal. Kon France xamul ngorta lim def fa ñaaw. Moo tax Caaroy 44 nee na fañ cee nar a xamal beneen taxawaay. Point actu yéen kaay ne Bougane Gueye Dany nag ak Madiambal Diagne, Thierno Alassane Sall ñoom it fa ñoo tontu Ousmane Sonko ci loolu mu wax. Turbine yéen kaay ne Jomaay moom ma ngay maslaha ak Macron, waaye Sonko moom fay attaqué réewum France. Loolu nag fay andi jannaxoo ci njombaxtalu nguur gi. Source a yéen kaay ne kàddu Ousmane Sonko yi kay ci Caaroy 44 boobu Bougane Gueye Dany fa ko attaqué te dugg na Sonko waxati ko kàddu yoo xam ne ñu ci dal dee. Yaw seetal. Fa ko wax na yow Ousmane Sonko fa ngaa trahir wor panafricanisme, ndax si jamono boobu ngay wax loolu fa ñoo bëgg nga wax ñu dëgg ci 86 sénégalais yi nga xam ne fañ leen fee rey diggante 2021 ak 2024, maanaam ci nguur ak Macky Sall gi, ak lan ngeen déggoo ak Macky bañ génne leen kaso. L'évidence yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Pape Simaxa coordinateur nay leer ca Kaolack ndangaan fa sàkku ci président Diomaye Faye nguur gu bees gi ngir yàlla nañ nangu cœur de ville ca loxo Serigne Mboup delloo ko waa Kaolack, ndax askanu Kaolack gisuñ seen bopp ca cœur de ville. Serigne Mboup moo ko yor ak ay intérêt lu mu ca xam ci loolu rek la nekk. Te moom Serigne Mboup biñ ko falee meeru Kaolack ba léegi dara ba dara ya booloo jeex defut ko Kaolack. Yaakaar wa askan du amoon ca moom fa tas, ndax ba léegi soppiwut xar-xanamu Kaolack, ci boppam rek la nekk moom Serigne Mboup, intérêt rek. Mbënd mi, nawet bi, askanu Kaolack ngi ci ay jafe-jafe, salte bi fa ñaawlu doxalinam. Ñeneen ñu ñaawlu doxalinu Thierno Alassane Sall ba tax ñu wan ko ginnaaw bàyyi partem ba ñett ci ay coordinateur am. L'Observateur moo ñu ko xamal. Léegi parti ba tas de. Le Quotidien yéen kaay moom fa xëy du ñu xamal ne wàllu yoon daal àtte fa mel ni ñaari tànk la xam ci Sénégal, rawatina wax kàddu gu ñaaw jëmale ci ab njiitu réew. Ah fa ngeen di xool Bah Diakhaté ak Ahmed Suzanne Camara doxalin bi fa cee wute. Bés bi yéen kaay moom fa jox kàddu jëwriñ ji ñuy wax Serigne Gueye Diop fañ koo tuumaloon ne cabinet ba fa jël rakkam ak jabaram ak goram ak bañ fees dell, waaye nee na loolu daraa ci amut benn son mbokk bu ma jël sa sama cabinet ba. Jibi Mbay Loo nag li tax ñu remplacer ko mooy li ñu doon xaar ci moom fa ko mateewut. Looloy dëgg. Laneen luy dëgg mooy bés bi ñu jagleel wàllu jëmbat garab ak yi ni mel, taxawaay bi ci nguur gi war a amal moom la La Soleil yéen kaay xëy addu. Réew mi yéen kaay moom fa addu ca mbënd ak bassin assainissement yu Touba. DG bu LONASE Cheikh Dieng wax na la cay dëgg bu amul benn làq-làqal nag. Les ko yéen kaay it fa ñoo xamal ne règlement intérieur assemblée nationale bal bi mi ngi ci tànk njiit réew mi Diomaye Faye. L'Observateur moom it fa xëy addu ci magistrat yi seen mbootaay gi coow la ca.
Nekk ak ñàkk a d'accord ubbi guñ ko war a ubbi dugal ci ñeneen ak ndaje bi ñu war a amal ca seen biir lépp ca biir yéen kaay ba. Direct News yéen kaay moom fa xëy di àddu ci coppite gi ñu war a andi ci wàllu transport bi fi léegi weeru soin fañ ko bëgg a ñoŋal. Source a yéen kaay moom fa ñoo xamal na lay xeeñ mooy xab tooxi doona ci marché ay milliards yu bari jëm ci ñetti hélicoptères yoo xam ne gars yi fañ koo jëndal ngir liggéeykat ya nekk ca wul site moo ñuy wàq suñ pétrole bi. Libération moom it fa ñoo xamal beneen tooxi doona ci tappale wàllu xaalis marché gré à gré bu ñuy xayma ci 91 ci ay milliards. Li ni mel ma nga amee ci agence bi ñu dénk wàllu courant bi ci àll bi. Le Point yéen kaay moom fa ñoo xamal ne bés bi ñuy wax Bamba Day dañ koy amalee ca New York Amérique amalaat nañu ko ci teewaayu taalibi yoonu murid yu bari. Serigne Cheikh Thioro Mbacke ak Jibi Gueye Ndiaye ñoo fa teewaloon njiiti jëwri ni Ousmane Sonko. Le Quotidien yéen kaay moom fa ñoo xamal jàppante bu métti bu am ci diggante soldaaru réewu Mali ya ak rebelle Touareg ya. Soldaaru réewu Mali yu bëri nag fañ leen caa faat. Ki faatu dem ba yaram wa tàmbalee yàqu ñu door di ko gis te xamuñu lu ko faat. Yëf yaa nga amee ca Médina Sabax Kaolack ndangaan. Laas yéen kaay moo ñu ko xamal. Réew mi yéen kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Benn coxeur daal 1000 francs moo ko jote la ak benn chauffeur. Waaye xam nga nu coxeur ba def fa dem jël xotti butéel rek daal di koy bojje jam ko chauffeur ba ba mu nekk ci diggante dund ak dee. Allah waa ma ne keroog apprenti moo defoon tooxi doona.